Mbokki jullit yi, rawatina mbokki talibe yi, émission bu am solo lool, ñëpp di ko xaar ci njabootu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, muy Foo jaar ak moom social Majmahun Nurayni. Indi leen émission bu am solo bu yees peq nga jàkkaarloog télévision bi tous les dimanches. Nan ngay def? Da ngay def dugg ci compte YouTube bi social Majmahun Nurayni, nga janoog émission bi Foo jaar ak moom ci mbooleem donga tarbiya Sëriñ Saliou. Da ngay toog expliquer li nga xamante ni moom nga jaar ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou, liggéey doon ndaw ñëw ci daara ji jàngal Alxuraan, dem ba nekk imam wala nga nekk jëwriñ. Gannaaw bi nga yeewee ko itam sëb liggéey, gannaaw bi nga jógee ci daara ji, naka la lépp demee. Mu nekk jaar-jaar yu am solo mbokk yi bu ñëpp di xaar, social Majmahun Nurayni. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Tuuba Seex Saliou Mbàkke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Mbokki Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, mbokki Majmahun Nurayni social, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di leen jaajëfal ci bég ci ànd ngeen di ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne daan nañ ko tànn di ko def, muy Foo jaar ak moom, Serigne Saliou Samb daan ko doxal, di ko ànd ak ay kàngam, ay kilifa yoo xam ne ànd na noog Serigne Saliou Mbacké nafaana la barakaat yi, sunu jàmbaar ja. Émission Foo jaar ak moom nag doon émission bu am solo boo xam ne njàngat li yaatu na lool, di ay bindu yaatu yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy topp te di ko diglu, bu fekkee loola fekku la fa woon, dana la gën a jàjj nga booleeg la la fa fekk. Su fekkee fekkoon na la fa it, da nga ko gën a yeesal boole kook la la fa fekkoon. Tey jii nag émission boobu ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Souhaïbou Sarr. Serigne Souhaïbou Sarr nag yaakaar naa ko gis imaasam te miin kër Serigne Saliou di nga ko fi xam. Serigne Souhaïbou Sarr di doomi maam Serigne Cheikh Sarr. Serigne Souhaïbou Sarr di sëtub Serigne Ibrahima Sarr Njaañ. Serigne Souhaïbou Sarr doon koo xam ne it carrière am ci kër Serigne Saliou Mbacké kenn dutu ko nattale, ndax lu am am solo la. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba mi nga xam ne mooy lépp, mooy léppi maamam, bi nga xamee ne jóge na Mbacké Bawal dem Daaru Salaam, te jóge Daaru Salaam jëm ci Touba gii, jël Daaru Salaam ak taalibe jébbal ko maam Cheikh Anta, ñetti kàngam yi nga xam ne àndoon naag ñoom ñu jëm si fii ci Touba, maamam jooje te la bokkoon. Kon nag day mel ni gan gi nu am tey, gan goo xam ne mention spéciale la. Kon ñu teewlu ko te déglu ko. Serigne Souhaïbou, nga dikkal ñu ci diggante boobu bii tuuti ci ay jàngat. Bu ko defee nag ñu doog a dikk ci Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Souhaïbou, waaye ñu dikkaat ci Serigne Souhaïbou Mbacké ak Serigne Souhaïbou Sarr. Bisimilah Serigne Souhaïbou.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli ni, bokki taalibe yi, rawatina njabootu kër Cheikh Saliou Mbacké, noo ngi leen di nuyu bu baax, Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu sang bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Sëriñ Saalih, di ñaanal sunu jàmbar ji Cheikh Saliou Mbacké, sa borom dolli ay darajaam ak i leeram. Liggéey bii nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh gàttandu ci moom tan ànd koog moom, yàlla na ko yeggale, yàlla na yegg tan ànd koog moom te lépp dëppoo ngërëmul sëriñ bi. Jërëjëf sëriñ bi. Dafa mel ne laaj bi dafa xaw a dugg ci Cheikh Ibrahima Sarr ak lan moo ko jotale ak sëriñ bi, waaye dañ ci del tuuti benn muxaddima, ndax sëriñ Saliou daana wax ne ñoom ñaar day seenub daje dadut fii, kon waxtaane ko dudut yomb, waaye mënees na cee jël lu sedd xol. Daana ko waxtaane fii ci pàkk bi. Daana wax ne it barigo bu diis gann wala bu duy ba diis nga di ko béréng ci li ñu tuddoob gadrong, dana waroo lool ak bu defu dara ab yëngu. Daane bàyyi Cheikh nag daa mel ne mbiram daa jugg foofu. Beneen ba ca dolli ko it mu wane ne li ko sëriñ bi tënk ci faddum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan masayaaka, daf koy tënk, dafa xaw a tënkaale mboolem lu aju ci njabootam ci yenn yëngu-yëngu yi sañuñu ko, ndax loolu du seen digal, mooy nañ sax ci dëgg akuk sellal. Su ko defee seeni may day gën di yëkkatiku ci àdduna ak ci àllaaxira. Cheikh Ibra Sarr nag bi muy ñëw ci sëriñ bi, booba yoonu murit sosoogut, booba Maam Mor Anta Sali ngi fi, mu nekk fee ca Njaambur ci dëkk bu ñuy wax Caareen Njaañ. Digganteem ak Njaañ Njaga ñu ngi toll ci kilomètre ak genn wàll jëm 2 kilomètre. Mag ñi nag fuñ masaan di samp daara daawuñu ñooxu waa dëkk ba, daan ko daan xiddi ko tuuti. Loolay sababu sax Ibrahima Sarr Njaañ ji Sëriñ Tuubaa ko ko tudde, des na ci ñëw ci kanam. Waaye ba mu fa nekkee yor fa daara, mi ngi fa yoroon daara joo xam ne wax nañ ni 76 nit la nii, 77, waaye lu mu ci man di doon daal mbooloo la woon. Muy nekk fa di leen jàngal ak a jàngale. Jàngoon na ba xam ibnu sariati, li yàlla digle lépp mu xam ko nekk ca, lim tere lépp mu xam ko di ko moytu. Cheikh Ibra Sarr nag ci li ko jotaleeg sëriñ bi ci liggéey yooyu, bi mu nekkee ci tukki bi, mbooleem ravitaillement yi nga xamante ne daa nañ ko ravitaillement ci ahlu Mbàkke, boo demee ci archive national bi ci Ndar gi da nga ko fay fekk, bari na ci lool yu ma ci yor yoo xam ne danaa leen ko jox ndax mi ngi ak man fii. Moo ko daan andi, moo ko daan andil sëñ bi. Loola nag diiru bi mu nekkee fii ci Touba nga xam ne dencatul tey atam moo féete kaw atay sëriñ bi, ñu indi fa soxna suñuy wax soxna Astou Touré, mel na ku ko bëggoon a jox sëñ bi mu bokk ci njaboot gi, mu ne Ibra Sarr mii dencut kët te mag la, ca la ko fobee jox ko ko mu taawaloo ca sunu baay muy Cheikh Serigne Sarr, nga xam ne ci kër Sëñ Saliou gii lañ tudde bay Serigne. Li waral it soxna Awa bu sëñ Touba xonc ko, teel koo xonc génne ko ci ndeyam. Keroog bi sëñ bi jógee, Cheikh Ibra Sarr jógee Njaambur dellusiwaat ci sëriñ bi, ginnaaw bi ko sëñ bi wolwaatee, daa tombeek sostu muy bisub tudd bay sëriñ, ñu def ko ci aw loo teg ko ci ab këll. Bi mu ñëwee ñu ubbi fenêtre bi borxal ko ko, wan ko ne ko doomi Ibra Sarr daa am gan. Waaw, sëñ bi daal di koy yandoog bañ julli tàkkusaan ba noppi, mu bind aw turam teg ca kaw kaw, wane ne boppam la ko tudde. Loola nag def aal Cheikh Ibra Sarr, mu ne pënd bi ak mbooyeem ak poussière bii kat ku ci mën a yor gone tuut tànk yoor yoor ba waxtu wii mën nga ci lu ca ndeyam mënut. Fob ko daal di koy jébbal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal di ko koy delloowaat, mu jébbalaat ko ba ca yett yàlla yoon ba. Cheikh Ibra Sarr xelam soog a nàcc ci ne Ibra Sarr mi, Sëriñ Sarr mi tuutaay bi xañ na moo tax mu boole ko ndeyam soxna Astou Touré daal di koy indiwaat ci kër gi. Soxna Astou Touré sëñ bi daal di koy yebal ca soxna Awa Bousso mi wajuru Sëriñ Fallu, ndax sëñ Fallu 3 weer la mage bay sëriñ, moo tax soxna Awa Bousso daan ko nàmpal, mu daa wax sama taaw maa ni samay cheikh lanu. Loola moo boole Cheikh, bokk na ci li boole Cheikh Ibra Sarr ak Serigne Touba. Moo indi jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka ja xayral jazaa mana daarayka awlaaka faxlab bi annaka indi suuridan abadan wa zaaka ribhuka fi dunya uxraaka faddum ala sidq wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri katan masaaka. Am na tarjumaan nag, tarjumaan ji sax boo dee xool moo gën a baatine waxtaan wi. Jëmm jooji mooy Cheikh Ibra Sarr ci li ko boole ak sëriñ bi. Waaye yàlla defal na ko tawfeex it, juróomi doomi góor yi mu am yëpp it sëñ Bamba leen yar, maanaam comme ka ca taaw ba muy sëñ Mat Sarr nga xam ne moo mag yoonu murit, Cheikh Baye Sëñ Sarr maaseeg yoonu murit, Mu topp ci ka ñuy wax sëñ Mbacke Sarr, ma ba tey sëñ Tuubaa ko moo ko tudd, Cheikh Ibra Sarr sëñ Tuubaa la ko tudde. Mu toppaat ci sëñ Fallou Sarr, sëñ Fallou Mbacke la ko tudde. Mu toppaat ci sëñ Mor Jaara Sarr, sëñ Maam Mor Jaara la ko tudde. Juróom ñii la fi Cheikh Ibrahima Sarr bàyyi ci ñoo xamante ne maanaam ci loxoy sëñ bi li leen bàyyi, ñu am fi njaboot des fi. Kon xam naa ne daal bu dee ci laaj bi.
Jërëjëf Sëriñ Souhaïbou Sarr, jërëjëf ci leer gi nga indi ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, digganteem ak Sëriñ Touba. Leeral yi am na solo, tubarkalla, macha Allah, ci ànd gi mu ànd ak moom, ngërëm yi mu am ak it ni mu doon ak ki mu doon. Xam naa mbokk yi kon ñi ngi leen di jaajëfal baax a baax, di bég rek. Xam ne kon ñi ngi ci émission bi nga xam ne mooy émission Foo Jaar ak Moom. Serigne Saliou Samb daan ko toppatoo ci biir WhatsApp bi. Xam ngeen ne am gi mu am njariñ tax rek ñu yaatal ko. Tey nag ñu ngi feggoog Serigne Souhaïbou Sarr. Li mu leeral ci Serigne Ibrahima Sarr am na solo, waaye loolu rek day doy ci ne ginnaaw moom sëtub Serigne Ibrahima Sarr la, am na xalaaxa bu ko boole ak Serigne Souhaïbou Mbacké, waaye am na xalaaxa bu ko boole ak Serigne Saliou. Jaar na ci loxol Serigne Souhaïbou Mbacké. Loolu yi sax ñu naan baatub tërbiye, day mel ni moom mii di Serigne Souhaïbou Sarr ci gémmiñam la njëkk a génne jëm ci Serigne Souhaïbou. Bëggoon na noo xam it ba xam lu tax nga laaj ko loolu ak it ba nga ko waxee lu mu la wax. Bu ko defee ñu ñëw ci beneen laaj.
Jërëjëf sëriñ bi, li xanaa sëñ Tuubaa ñu ci dimbale rek. Donga bi di wax ak yéen nag Souhaïbou Sarr la tudd, di doomi Seex Sëriñ Sarr. Sëriñ nag moom mooy sëñ Tuubaa, mag ñee ko daan def loolu, waaye sëñ Tuubaa lañ ko tudd, sëñ Tuubaa ko tudd, tudde ko boppam. Sunu wayjuru jigéen di soxna Maam Asta Lo, moom sëriñ Mor Asta Ngura Lo. Sëñ Mor Asta itam bokkoon ci mag ñi sëriñ bi yoroon, di bàyyi ci sëñ Daam Abdourahman Lo. Yàlla dogal na noonu bisub alxames moo waroon doon suñ bisub tudd. Sëriñ Souhaïbou bu ñëw fa àllarba ci guddi di seet si suñu wayjur, mu xamal ne ko nag gan de ñëw na fi te suba la doon bisub tuddam. Waxu ko ne góor laa, joxu ko tur, da koo indi rek ne nañ ko indi mu ñaanal ko. Sëñ bi daal di may, sëñ Souhaïbou daal di may tudd, tuddee ma boppam ci guddi gi. Mu ne ko kon nag sab cere bu dundee yow la dundal, bu dee yow la deyal, ay yaxam laa jumale ko ba yowmal xiyaamee. Loolu nag jëlee naa ko ci làmmiñu sëriñ Souhaïbou ci keppaaru sëñ Saliou gi bi ma fi indi. Bi may matee dal toll ci 6 weer, 6 at ak 6 weer, xaw ma 7, ci lañ ma wax, ci lañ ma yóbbu ci sëriñ Souhaïbou. Moo ma dalal alxuraan it moom sëriñ Souhaïbou ba lam yatmishunna insun qablahum wala jaan ci suuratu bayaan la ma soog a boole 18 ak man ñuy 9, mu jox ñu sëriñ Balla Sylla ci kër Mañaaw. Leetar ba mu ko ci bindoon ni def na ko woon sa ngërëmul Yàllaa nga ci ñooñu nañ wattu alxuraan. Ba ma fa jàngee man na maa tari lool, waaye mbind mi moom comme tànki jorgoñ. Bi ma sëriñ bi indee daan ne ma doomi soxna ju munta jàng, mën a jàng te munta bind du soriwut a gole gu munta yéeg, moom sëriñ Souhaïbou. Loolooy sababu mu téyewaat ma fi moom. Ba mu noppee ci man it guddi booba njàngum naar yi dafa xaw a tàmbali di génn yi xew. Mu guddi mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma ana loo bëgg fi mu ne? Ma ne ko man de damaa bëgg a tarbiyewu. Mu ne ma un gore, ana ko la sabaat boobu? Ma ne ko kenn. Ah, bu fekkee ku la des la ko sa de ki la ko sa juumut, bu dee ceew la jógee kon ca derete mag ña la. Sa maam Cheikh Ibra Sarr de lu mu am ci ku tedd ki liggéey Yàllaa ko ko may. Ne ma xam nga Saliou Mbacke? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma moo ne kër ma woofu jumaa ji de. Ma ne ko xawuma ko de. Mu ne ma foofa de la sama xel nam mu ci yóbbu la fa. Foofa de boo fa demee loo fa amul yaa ko fa sàkkuwut, waaye loo fa sàkku am ko fa, te ko sama borom dimbale la nag ci yar. Dégg ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw waaw la ñuy wax. Ma ne ko waaw waaw. Keroog reeru boppam la ma jox ma reer ca. Mu ne ma baax na, man ngaa dem jekki ji te toog dégloo. Toog ba génn guddi mu woo ma, ma ñëw. Mu ne ma demal ca wata ba jekki te nég ma. Bi mu ñëwee ba tolloog penku daaray kaamil ji, boobu amagu fi garab, booba ay xay ak ay neex maa rek war jumaa ji ak gannus bu metti. Mu wàcc jëm si wetu barab bi sëñ bi. Ba toogee ab diir daal di fottasu wala siicu, góor gu ñuy wax Mbàkke Kanji daw génn ci oto bi ñëw sukk ci moom, dawaat jëm kër sëñ Saaliw, del si waat toog ci oto bi nas tuuti, sëriñ bi daal di ñëw. Bi mu tëkkee fii ci buntu kër bi daal di klaxonné, klaxonné gu xumb. Booba kër gi tàppaati seng rek la ak i sàkkati xat. Ñu daal di wàcc. Bu mu ñëwee nuyoog sëñ bi ba yeggal, di ko wax li ma bëgg ak li mu bëgg ci man. Ne ko sallaw kii de baayam de aw turam man mii la ko duppee, maa ko tudd, maa ko tuddee sama bopp. Moom nag nee na daa bëgg a liggéeyal Yàlla. Sallaw wax ji de daa yéeme ci man ba xalaatuma ci kenn ku dul sa jëmm ji, ndax loolu yi day sëb cër, moo tax ma yut si la ko.
Nga xam ne booba li lu sëñ Saliou lu may laaj du ma comprendre wax ji, sëñ Souhaïbou boo ma koy tonnil, ma tontu, mu waxaat ak moom. Ca la ko leerale lii ma wax sax léegi, ndax booba la ko ci sama baay waxoon. Ginnaaw bi laa ko soog a déggantee ma, waaye keroog laa ko njëkk a dégg ci làmmiñ sëriñ Souhaïbou. Keroog fa la nekk ak moom, ñu defar seeni warga ba ñu reer fa, moom ma kostan ci Daaru Marakis yi, daan ne ma Saar la ma daan wax wala Jasaaka, ñaari baat yooyu rek la ma sëñ Souhaïbou daan wooye. Ba ma jógee mu ne ma sëriñ bi kat nee na nga ñëw ñu dellu, ba mu jot bisu bi dana la jël si. Keroog bañ may jël si, ab 404 mbaara ma jël si ak samay bagage. Yaakaar naa ku ñuy wax Moustapha Diaw, yàlla na Yàlla dolli koy leer, ba moom laa àndaloon. Ñëwee bi ma fi téyee ab diir, yóbbu ma ci barab muy kër sëñ Basiiru lay mii ci Daaru Xuddoos, ma defa jàng di dellu si. Yaakaar naa ginnaaw bi ak bi nga xamante ne mbooloo moomu indiwaat nañ ko, war naa toll ci jàpp 3 at jëm 4 wala 5, ma ko tëkkut. Foofu lay toll mu soog a indi mbooloo moomee. Keroog ba ma dana ma sëriñ Souhaïbou bu daa am mbooloo mu yaatu moom fi indi yoo xamante ne daa mel ne jëlil daf ko caa jëlee joo xam ne kiimaan la. Ba loolee mu ma ca diggoon de yaag Abdou Jenn moomu ci bi mu leen di indi, xam naa ne daa mel saaba soog dana ma am na lu may waajal ci mbooloo mu yaatu mu ma fi indi. Ñooñee nag damaa bëgg nga ànd ak ñi ngi ñëw, bu ñëwee ngeen waajal te ànd ak ñoom ngeen dem got, ngeen demee wax ca lam ca wax. Foofa la ñu tàmbalee. Sëñ Modou Fall mii ñu romb, at moomee laa fa njëkk a dem, at moomee lañ ma njëkk a def jëwriñ foofa ca daara ja. Diirub la ma nekk got ba ni ma fay jógee, boobu mooy jëwriñ ju mag ji ak sëñ Abibu Jóob bokkoon fa nekk. Ca la ma soog a jëlewaat ñun ñoon ñëpp, indiwaat ñu fa 1984, indi ñu Lagan. Booba ñun ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ woon foofa ca got, kenn ko ci nekk mu defaat la toppi jëwriñ ci Lagan, bu ñuy wax sëñ Aliou Thiaw, booba moo fa doonoon sama toppi jëwriñ. Ginnaaw bi ñu fa jëlewaatee indiwaat ñu njurul nag, booba la ma joxaat daara foofa, nga xamante ne diiram loola taqali wuñ ca ak moom. Moom nag Sëriñ Saliou amoon nañ ci tawféex ju yaatoo yaatu ci sunu digganteeg moom, ci ndimbal lum ñu dimbale. Waaye loola nag day mel ne kenn ku ci nekk ci noonu jagoo nga ci loo xam ne boo wéetee ak moom da ngay defe ne yow rek yaa ko ci moom, keneen amu ko ci. Loola nag defal nañ ci tawféex joo xam ne cib soññee, cib liggéey, ndax keroog bi may indiwaat njurul, di may indi, di ma yóbbu ci yeneen daara, muy ñiibingel ak Daaru Salaam ñiibingel ak Daaru Salaam ñaaru, fenn fu ci nekk woo na ma, maa ngi moom képp. Mu ne ma sallaahu de ñaa barab bu ma ci yóbbu rek danaa ma sallaahu bi ma la fa yóbbu de jubluwuma laa tumuraankeel, waaye dama laa jubloo barkeeloo gu jëkk ga. Te ñooñee fa nekk it xañ na ñoo la féete, ñoo lay féete doole wala ñoo lay féete at ca kaw suuf, waaye loolee nag maanaam duñ ko toogee ci sa kaw, da nga leen koy jiitoo ñu noppee ko ci sa ginnaaw, ndax dama la koy barkeeloo. Waaye damay daal di gis ne loolu lépp lam ñu jural mooy ab soññee lay doon ci suñu digganteeg sëriñ bi, ci suñu diggante, suñu taxawaay ak sëriñ bi, ci dina xoole mag ña, waaye duñ ca dara, duñ ca lenn. Ba ci ak koor gii, sëñ Moustapha am sëñ Saliou bari na lu ma koy wax, yaakaar naa daawaati jéeg rek la ma ko mujjee wax, ne ma yaa ngi woora, ma ne ko waaw noo ngi woor, mu ne ma doo ci am dara de. Ma ne ko sëñ bi lu tax? Mu ne ma sëñ Amsatu Jaxate de moo ma wax ci làmmiñu boppam ne ma sëñ Tuubaa de kenn xamul lu mu doon, nii mu def sëñ Mbàkke Busa ak nii mu def Ibrahima Fall ak nii mu mbaa yàlla sëñ Saar moo ma jaaxal, ndax fekke naa ko ba tàyyi day mujj ko jox aw ñam ci weeru koor mu jëfandikoo ca ba seeral te nangam nangam. Ma ne ma yow mii damaa gis sëñ Saliou jox la ko muy yéen bee tey booba ab yéen ne ko ñaxam. Damaa ñëw, sëñ bi ne ma duggal ci néeg sëñ Modou ba kii Ablaye bi nga indil ma peere bi fi ne. Ma daal di koy ubbi, fekk ci ñaari ginaar yoo xam ne pooj bi laal nañ ko. Mu ne ma demal teg ko ne te seet ko. Ma daal di ñëw teg ko, booba xam naa ne bu une heure jotut li koy tey jot ba bëriwut. Ma këfin ci ba yëg na këfin naa ca, daal ne ca setala gi guux. Mu ne ma ma daal di guux samay lex ne yàgg na teg. Mu ne ma ñam yi kat laa la digaloon waaye du ndox mi. Ma daal di koy buusu, daal di tegaat. Mu ne ceel, mu ne ma teen koo faf yeggale. Ma daal di naanaat ba àggal, daal di teg. Mu ne ma indi ndab li, ma indi teg. Mu ne ma ubbil, ma ubbi. Mu xool ko daal ne ma ubbal, ma ubbaat, mu dellu. Sëñ Moustapha Saliou da ciy teg bëtam. Waaye loola lépp rek mooy jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Saliou, li nu fa Serigne Souhaïbou bu indee woon, muy man muy sama morom, mooy lam ma waxoon rek: kenn ku ci nekk loo fa amut yaa fa sàkkuwut, waaye loo fa sàkku rek am ko fa. Ci biir waxtaan yi nga xam ne nag da koy waxtaan ak noonu, tey da ko waxtaan ak ku ne, daana wax ne barab bi day ku fi bari waa na ku fi noppi ci sëriñ bi ak fi sëriñ bi noppi fi moom, buñ génnee duñ doon benn te duñ mas a doon benn bu mukk. Waaw, lool lool lool.
Xam naa leeral yi am na solo, tubarkalla macha Allah. Xam naa dañuy aneer tuuti ci got. Mu mel ni Bi leen Sëriñ Souhaïbou jëlee jox leen Sëriñ Saliou, yaakaar naa yéen a fa njëkk a ñëw ba am na lim bu bëree bëri boo xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké jël na ko jox ko Sëriñ Saliou. Yaakaar naa mën naa ne la yéen imaam ya. Buñ bëggoon a xam tuuti ci got googu bi la fa sëriñ bi yóbboo, nga taxaw fa tuuti leeral ñu ci njëlbeenu got ba nga nekkee jëwriñ daar dina mel ak it ya nga xam ne moo la fa feeñu ci ay kiimaani sëriñ bi ak ay ngëneel, nga ñëwal ñu tuuti ci got rek bala ngaa jàll.
Waaw, jërëjëf. Yow de daa mel ne sa laaj da nga koy coos, waaye léeg-léeg day mel ne da ngay xañ na déggandeem loo xam ne dama ko faa dund nga dinu ko laaj, ndax maa ngi fàttaliku bis boo xamante ne dafa am lu xew. Booba xew-xew yi tuddee ay njommte wala nangam nangam, mbokk moo xam ne dafa dem ca dëkk ba guddi, maanaam romb ci genn ranu xay gu mag, ñu sot lu am ñeex mu tàng sotti ko te ci garab gi la jógee. Sa borom dogal ñu war a xëy war koo yóbbu Thiès. Sëñ bi daal di xëy suba teel daal di egsi. Bi mu egsee daan ne ana sëñ bi bu Jóob mi la garab la woolu, mu woote, mu ne ko ana lu fi xew ci gone yi? Mu ne ko am nangam ak nangam. Mu ne ko waaw, loolu yi day damaa yaakaar ne mënoon naa ñàkk ci ñoom, ndax damaa yaakaar ne jamono yu jant sooyee ba ñuy julli gee, lépp loo xam ne génnu daara ji lu dul Yàlla mënut ci ñoom dara. Moo tax sax la mu leen di tere dox bi ak génn bi, yooyu yëpp day sabab gi. Waaye nag képp ku ciy génn ki mu mën di doon it, bu leen tàggu woon yéen ñii nga xamante ne yéenay bopp daara ji ba yëg ne yéen a ngi génn, dana mel ni man mii la tàggu, te boobaa maanaam maag moom a ànd ba dellu si. Keroog loolu jëflante ne ko fa. Jëmmi sëriñ bi boobu it daara ji tax naa xaw naa metti lool, ndax daana wax ne lii ngeen fi fekk de wuute naag lool la ngeen bàyyi, waaye nag nii ngeen fi fekk te di ko dundee day mooy yombal lool li leen di yomb li ngeen fiy wut. Mi ngi mel ne ab cadre boo xam ne dañ koo tëj, wutub doom dugal ca doom bi nag mooy xeetu tumuranke gii nga xam ne moom ngeen koy tumuranke, nga xam ne moom ngeen di dugal ci cadre bi, mën a ubbi bunt bi, lépp mën leen a jàppandi. Waaye sa law lépp de yomb na fi, waaye yomb googi mu yomb ci ngeen koy jëfandikoo da leen du yombale liggéey bi, moo tax lépp du mën a ñëw. Kon na ngeen sant Yàlla te góorgóorlu te xam ne Sëriñ Souhaïbou dafa am yaakaar ju rëy ci noonu ci suñu digganteeg sëriñ bi, te yaakaar jooju du tase fi noonu ci suñu digganteeg yéen. Loolu da ko daan def ci ay kafinam waaw.
Dañuy ñëw rek ci Serigne Saliou, ginnaaw boo xamee ne yóbbu na leen foofu ba loolu yi xew ci ni nga ko leerale. Daan nan faral di def loolu ñu naan bootu. Bootu, yaakaar naa ñi jaar ci daar ji xam na mooy boo ñëwee ci daar ji, balaa laa sëñ ba yóbbu ci biir daar ji, daan na def léeg-léeg muy ànd ak yow ci yenn bërëb yi. Ak loolu yi ñuy wax xale gan. Ndax jaar nga ci bootu ak xale gan? Bu fekkee jaar nga ci, ngeen indil ci rek ay leeral tuuti avant nga dem.
Waaw, yaar yooyu yëpp dama cee jaar te xaw cee yàgg tuuti, ndax bootoo xale gan mooy jiitu gi ma jiitu mbooloo moomu ci kër Serigne Souhaïbou, ñëw fii ci kër Serigne Saliou. Day mel ne daanaka diggante boobu lépp daanaka xale gan laa ko fi nekkee woon ak bootu. Ba àggoon na ci sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa nga xam ne mooy sama taawu baay, mas naa ñëw fii ci moom ne ko man de néewaa na lu may ñëw te fekkuma ko fi, waaye na suuti mu fekk ma fi. Daan ne ko ah, sëñ bi daal am lu mu ko jox. Mu ne ko damaa bëgg nga xam ne day bu fekkoon te da nga koo fekkoon ci sama jëlagulal bee mu tëdd tamit sama ndigal, na nga xam ne loolee ca la njariñam nekk, waaye loram nekku ci. Waaye du ma leen dugal mukk, du ma leen sant mukk lu leen di lor wala lu leen di jariñ, waaw, wala ci lu leen du jariñ. Lu ma leen di digal mukk, lu ma leen di digal rek lu leen di jariñ lay doon, lu ma leen di tere lu leen di lor lay doon. Waaye gis gi nga ko fay gis, la ma ca doon jaaxal day mooy mu ñàkkoon fee nangoo nekk, waaye li féeg mi ngi fii nangoo nekk rek, maanaam sama yaakaar tasut ci moom. Waaw, kon loolu na nga ci bàyyi xel bu baax. Bu fekkee waaye nag ndokk ba nga xamante ne nangu na fee nekk ba noppi nangoo digal nekk ca la ma ko digal, kon kooku moom tey beneen bi ci des damaa bëgg nga xam ne saw yoon daa nekkul ci moom de. Waaw, saw yoon daa nekkul ci moom de, ndax Serigne Souhaïbou de waxoon ne ma ne yoonu sëñ Mbàkke Bari nekkutul ci jëmm ji, waaye man miit sama yoon nekkutul ci moom. Kon nag lépp man la. Waaw, nu mel man a kon sa law daal moom dee ma ko seetaanal noonu rek te ba ko boo amee loo ko mën a dimbalee ngir noonu it nga dimbalee ko. Loolu it daana ko taxawal ci taxawaay ci jëmmi sëriñ bi. Daa nga ko bësit guddi, loola mën naa koy tàmbalee bàyyi xel bu baax a baax ci ak mujjëm, ndax bu njëkkoon waxtaan yooyu daaw ma ko comprendre, ndax gën naa fay ak tout tànk. Waaye bi ma demee ba nga xam ne samam xel bijj na, dikk naa di mu kàllaf ba ci addu mujj bi nga xamante ne daanaka nekk naa ko fii ci moom lu ëpp at ak lu topp, da nga ko daan bës guddi. Boo koy bës guddi da ngay jekk-jekk ne ci sëñ bi jaaxal na ma moom daal moom mag ñi mu ne daa di bijji ko.
Ne mag moomu ci. Mu ne ko nga daal di tudd kenn rek mu sa xel dem. Mu ko defee nag mu ne ko ah, ku mel ne Cheikh Ibra Sarr de nangam ak nangam moom daal nu mu mën a xoole kee gis ko. Mu ne ko ah, moom de salla loolu de maanaam yéem na keneen ku dul yow itam de, ndax moom de booba du ci kaala, du ci mbaxana, du ci yenn adduna yoo xam ne moom ngay xoole jëmm jooju ba mën a xam ne lenn na ngi ci moom. Kon la nga koy xamee te booba it Ibra Sarr it bàyyi Cheikh moom sa borom da koo joxoon barke lool te teel ko koo jox, teel a bari mbooloo, teel a am daraja, ku ko gis bëgg ko. Waaye mu daal di ñëw ron nekk ci suufu sëriñ bi, ronu ko daal, sëñ bi bëggu dara, soxlawul dara, bàyyee ko léppam daal, te booba yooyu dara xewagut. Loolu daal moom sax foofu lay tàmbee waxtaan wa nag, mën na cee nekk nag ba ñuy nodd fajar, nga xam ne moom du ca génn. Daana wax it ne ci gone yi, ndax daa nga daan ñëw booba nii kër gi mel melagu nii, ndax néegi ay ruum la daan doon. Ni kaaskare bii yeexees na koo dër, ab ruum la daan doon. Da ngay ñëw toog, gone yi saabee si bu ñëwee, yaa ngi xam ci li la sëñ bi bëggee, mooy ni ngay làddantee gone yi ak ni ngay miinantee ak ñoom ak ni ngay kafee ak ñoom ak ni nga leen di ñameele sa bopp. Da ngay gis sëñ bi day gën a dolli ko cofeel ci yow. Waaw, day gën a dolli ko cofeel ci yow ndax ñeewante ngay ñeewante gone yi. Ba ci guddi gi it, bu fekkee gone dana xor mel na luy jëm a tuur ndox, da ngay gis mu ne tàyyi torse bi ba xam ki koy def. Boo nee bërit mu ne la nga daal di ne teg, mu bàyyi ba mu sottal, mu ne la demal ca mbaar ma nga seet tubéy ju te dëppoo ak moom nga indi ko, muy mbaarum seng mee ca ginnaaw. Nga dem daal di indi tubéy ji di summi ndànk. Boo gone gi ne mu ne way teel bu ko yeewoo ji teel da nga nafal ndànk, nga daal di naxtaan ba summi tubéy ji, faxas saw mi, daal di lal, solal ko tubéy ji ci des, daal di lal tubéy ji, beqi saw mi jeex, mu teg mu lay nettal torse bi. Te fi mu ne buy summi tubéy ji da ngay gis ak warma ji day tegg, day warmal, day dëgmal torse bi na léegi nga xam ne jënneer bi rek ngay kefin. Bu noppee nga jeex lépp, daal di fab sànni jo sànni ca kii ba, dem ca robinet ba, xaj tubéy ji ba mu set, weer ca seng ba, seego daal di dellusiwaat nekkaat ci bés bi. Nga xam ne léeg-léeg mu ne la demal yeesalum njàpp, nga xam ne sedd bi day metti, da ngay dem tabasoo ndox mi rek dellu si. Mu ne la waa ji damaa bëgg nga dem njàpp laa la wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa kon sëñ Souhaïbou, dañuy ñëw rek ci Sëriñ Souhaïbou Sarr. Kañ la ko Sëriñ Souhaïbou jox Sëriñ Saliou? Lan la tombeel ci ab lim te at ñaata at nga am bi mu la koy jox ak ñaata at nga def ci daal di yeewee ko ak kañ la la sëriñ bi yeewee?
Xam naa ne daal sunu ñëw ñu ngi koy nattale ci 1978 79. Booba it samay at mënuma koo takk wax dëgg Yàlla, ndax waaye booba xam naa ne sun 20 at it bu matutit ma ngay jege, maanaam bu matutit ma ngay jege. Booba la ñu fi andi. Diirub daara yu ñu jaar mooy Got, mooy Lagan, muy Njurul ñaari yoon, Daaru Salaam ñiibingel, Daaru Salaam ñaaru. Daaru Salaam ñaaru nag lanu fa bañ fay jógee, sëñ beenu fay jëlee keroog oto bi ñu andi woon te ngóor si gaañu, Yàlla na ko Adama Dia, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Booba daa tolloog ñuy gorluwaat gorub ñaareel ba ca Daaru Salaam ñiibingel, fas wa ñu yoroon tërëf damm, ma jël sareet bi doon fas wi, maanaam ñu ciy teg ñaari barigoy ndox di wër di servi nit ñi ñuy naan. Bi Aadama jógee Touba indi di indi añ yi, fi mu takk sareet bi ci garab gi noonu, métal gi ma laxasaayo woon bi ma ko làqar cee daal ci laa xam. Nga xam ne maanaam Basiiru Seen mii tey, yàlla na Yàlla dolli ko siir, yàlla bàyyi fàllu sëñ Saliou, keroog moom la àndal ci oto bi ñu indi ma. Biñ ma indee it, sëñ Mbàkke Faajama daana ma wax ne man alaaxira mel, ndax bi ñëwee moom sama benn cër yëngu, dañ ne sëñ bi noppalu na ci keesu ñetteel gii ci la sëñ bi tëjee woon ak man ba xëy na naan nañ ko yóbbu hôpital. Nga xam ne bañ ma yóbbu hôpital, bañ ne dañ ma jàllale Dakar it, sëñ Basiirou Sarr woo fi Matar Jaxate, am dum ko doon yebal yónni ci sëñ bi, ca la ko waxee sama tawat. Mu ne ko ah, bu ma ko mën a yónnee de ma liggéeyal ci Yàlla ci moom. Mooy sababu ñu fekk tombeek ñu war maa yóbbu hôpital la Dantec. Bañ accès dañ ne woon dañ may opéré. Góor a jéy mii la sëñ bi yónni ñaan ga ne ko soo demee te fekk ko fi, na nga fexe ba dara dugg ci biir bi. Ba dara duggee ci biir bi rek lañ sama yaram génn daal dañ. Bañ ne dañ may opéré, sëñ bi dana bu ci dara desul lu dul opéré nañ ma ko delloosil. Waaw, keroog biñ ma delloosee fii, biñ ma fi egsi, xam naa ne bu minu jotuti jege na. Sëñ bi di tàllal nii sama kii, di ci bës sama loxo yi fii ak di tàllal sama làmmiñ ñu di xool sama bëri. Daa di woo soxna Xadi Mbàkke, yal na Yàlla dolli nu koo fayal. Keroog bi mu ñëwee suba teel, da koo jox ab gamel boo xamante ne karité la def ak benn bidon 4 litres lem ak benn bidon 4 litres tiir.
Yëkkati ab xaalis jox ko, daal di bind aw kayit jox ko, ne ko njafaan moom yi na nga dem ca jaba ñu jënd ko. Boole naa la ak Modou Gueye, bis bu set na ko jox na ñaari yeel yoo xamante ne moom lay jëfandikoo. Leneen lu lii nag, lii ma la jox nag, leneen lu dul loolu bu mu duggati ci biiram. Daan na lu yàgg-yàgg nag fii bu fi teg sa tànk te woowuma la te bul génn kees gi lu xam ci mbedd mi. Daan ma yóbbu fee ca terrasse ya. Nga xam def naa fa 3 weer yoo xamante ne léegi saa bu nekkee Touba, bu gudd bu suuf seddee da nga gis mu dox ak tànkam ñëw ba ci man. Bi ma demee ba gën a tane, danaan ma garab gee boo xëyee na nga ko, bu fajaree na nga ko wër nangami yoon, bu ngoonee na nga ko wër nangami, bu guddee na nga ko wër nangami yoon, bu ëllëgee mu yokkaat ko. Waaye saa bu ñëwee dana la laaj, jóor lay question. Nga xam ne soxna si bu masaan di indi xéewal googu, day ànd ak ndaw, waaye bu ko yablee ma tuur ko. Waaw, bu ko indee itam day taxaw ci buntu ba, daal di nuyoo ne ma, daal di ma waajal, ma daal di jël parfum bi ma indil ak coton bi, daal di pompe nuux samay bakkan, ndax bu ma xet gee xeeñ rek may soppi ko. Su ma xéwloo ba noppi mu net ñun mu net waaye lu foofu kii bi daal di indi, kii indi ànd bi mu taal cuuraay li kii kon ngir xet gi du ma këfin. Soxna soos it jaar na foofu ak man ci liggéey. Soxna soos it des na fi taxaw tuuti, ndax fii ci kees gii loolu dama ko fekk muy takku saane suuf, kër gi fees dell. Yàlla na Yàlla fayal nu ko. Moo tax liggéey sëñ Cheikh bii, sëñ Cheikh mënut a ñàkk mel nii. Sëñ Soxna Xadi Mbàkke wajuru Sëriñ Cheikh, ndax booba dañ daan Saint Blaata nga fi booba, ginnaaw takkusaan la nit ñi daan ñëw di siyaare si. Kafe ngoon yet booba, kafe ngoon yi taxul mu yomb. Añam yooyu da koy tibbaate gan ñi, te ñoom ñëpp dañuy xewloo seen kër. Buñ ñëwee bar bi kees gi fees dell, mu duggee daan ni ko añ yi de daa mel ni yëpp dem na. Mu daan ni ko añub Xadi Mbàkke dem nga? Mu ne ko waa dem na de. Mu ne ko yaakaaruma ko de, fooguma ko itam de, moom de daa musta def mukk lu ma ko digalut. Waaw, daan ne ma soxna bu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dama seetal ma loolu yi ba xam nu mu demee. Ba ma dikkee damaa fekk soxna si toog nii ma toogee. Bi ma ne ko sëñ bi ma yónni de daa di sëgg boof. Ma ne ko moom de day laaj ba xam añ bi mu ñëw na am déet. Mu ne ma noo ngi toog di déglu ndigal de. Bi ma ñëwee wax ko ko, nee na mi ngi toog di déglu ndigal. Ma sa la foogoon naa ko de. Nga xam ne daa mel ne daf koo def aal moom sëñ bi, daa jël kuddi gi di tibb di tibb ba Moustapha Diaw naan ko ah xanaa doy na nag di. Waaw, keroog man mi maa ko yenn yóbbu. Te soxna si diiraa li nga koy gisit, muy taw muy naaj muy sedd, tànkum neen rek ci kër gi, tànkum neen ci kër sëñ bi rek. Waaw, moom soxna Xadi Mbàkke, Yàlla Yàlla dolli na ko fayal. Jëmm jooju it ma daan dafa ci xikma da ci daan waxtaan bu baax a baax. Xikma nii rek moom sëñ Saliou da ci daan waxtaan bu baax. Daana wax ne yéenaale de day baax, waaye kenn ku nekk la nga ca moom xam nga ko, lu ñëpp xam nag wax ca tuuti doy na. Kër goo dégg mu ne nemm it, ku ne muut moo ko yor, waaye bés bu set lu jar yëkkati wet mën na fee jib. Waaw, yooyu da ko daa wax. Benn lam du yëngu, wax ju yàqu la dana yëngu, kenn da ko du dégg. Waaw, fët fët tàggariwul mbaam ak noppam, wax ju yàqu la. La dëkk ca noppi mbaam, la nekk ca noppi mbaam ma te dëkku ca tam bëgg a tàqali koog moom, looloo ko tax di fët fëti. Yooyu daf ko daan wax. Du ma sa morom it deesu ko wax, des koy jëf, des koy jëflanteeg nit. Da daan ne nit ki itam bu demee fi barab nga yëkkati dara ju rëy jox ko ko mu di ko xeeb, sa la matu koo jox ndax bayiwu ca dara fa mu bàyyi ko. Loo ko ca jox nag lu mu tuuti muy rëy ca moom, loo ko ca jox baax na, ndax da caa bàyyi lu doy sëkk fa mu bàyyi ko, te loo ko ca jox mu dolli la ko. Loolu ay waxama daan doon. Ci mbirum njàngale mi itam daana ci wax man nag sa nana sa la nosub kër Sëriñ Souhaïbou bu de damaa tëboon loolu ak sunum nos de daa am as tuuti as woroo, waaye man naam lépp nag mën naa am fu ñuy bokkee ca biir. Daan na njàngin wi nag dama bëgg leen a wax ni ma ko bëggee ci gone yi. Daan na njàngin wi mooy gone gi gog saa bees gi bu ñëwee, li nga njëkk a war a jëm a sàttantal ci moom yii da cay bokk. Na nga xam ba xam ku foqale la, ku bëggu ñam, wala ku bëggu wéttaliku la, ku bëggum po, wala ku ragal gu wéet la, wala ku ragal ku ko gëdd la, wala. Nee na nag boo demee nag ba xam yooyu ci moom, da ngay seet mbooleem yi nga xam ne bu ko ñàkk jàng dikkalee wala ca la nga koy digal dikkal ko ca, nga seet yam gënoon a bëgg nga dem ca ak moom, wala yam gënoon a ragal nga dem ca ak moom. Nee na bu dee ku ragal wéet, da nga koy wéetal di ko pini. Bu dee ko foqale, maanaam waxtu añ bu jotee wala waxtu reer, na nga jël la tolloo ak aw ñam ca la mu am, bu mu ko ëppalee ña ca des, waaye bu ko ñooñu ëppalee, bu ko téyee it ba mu cay loru. Waaye boo ko koy joxit na nga ko war ne ko ne lii taxoon ma di ko def, ndax mu xam ne looloo taxoon nga di ko def. Boo ëllëgee du ko def, bu ëllëgee bu ko defee nga bàyyi booba dem ca beneen. Nee na nag boo demee ci moom yooyee ba àggal te yooyu yëpp maanaam saafarawut, na nga ñëw ci bii nga xamante ne sa law gënalu ma, waaye nag dama lay wax ni ma ko bëggee, mooy gàcc gàccal. Gàcc gàccal gi dama lay wax ni ma ko bëggee, du dóor lay doon, waaye bu yar bi nga koy dóor bu mu doon bu diis, bu mu doon bu wow, bu mu doon buy limbaaru. Ndax nee na bu dee bu wow mën na koo gaañ, bu dee buy limbaaru fa nga bëgg mu dal fa mën na faa bañ a dal, dal fa neen. Li nga koy dóor it maanaam na woyof lool, te boo xàccee itam ba di ko ko dóor fa nga ko doon dóor, bu mu bokka fa nga koy dóoraat, kon mën naa am bu fa dalee dagee ñaari yoon wala ñett mën na koo gaañ. Boo xàccee it bu kenn seen sa karaw yi poqitaan, kon la ngay dóor du metti. Boo koy dóor it na nga ko wax ne ko lii tax ma lay dóor, bu ne tuub naa ko dootuma ko def, donte xàccoon nga yar bi tegaat ko ci suuf ba mu dellu ci.
Nga xam ne xoolal li nga xam ne day gaaral xaj bi rek, waaye daanaka mooy bu bëgg dóor.
Sëriñ Souhaïbou Sarr, ginnaaw bu mu jaaree ci loxol Sëriñ Souhaïbou ba jóge fa ñëw ci Sëriñ Saliou ba am ngërëmul Sëriñ Saliou ba yeewi ko doonte kilifa la, fan la jaar ci ab yëngoom? Yan dëkk la jaar wala ci lu mu tàmbalee ab yëngoom? Bu ko defee noo xam ne ñun ñëpp ay donga lan doonte ay kilifa lan.
Jërëjëf, laaj bu am solo. Ndax ku jóge ci kër Serigne Saliou, bu kenn di yab yoonu murit di ko jaare ci yow, moo xam ci charia, moo xam ci jomi liggéey, moo xam. Te ku tudd Serigne Saliou tudd alxuraan, ku tudd Serigne Saliou tudd xasaayit, ku tudd Serigne Saliou tudd xidma liggéey. Te yett yooyu wëree suta mën a sëriñ bi dem ba ne noppi naa ci yow, dama laa soppiloob liggéey, nga demaat faneen di gën a yaafuus ca ña nga xam ne da nga leen di fekk ca loolu, da nga caa war a doon ab royuwaay. Moo tax comme man di doon rek, boo ñëwee bul xëcc kaalaaka liggéey, maanaam takkal sa ndigg liggéey, ndax moom musta tekki ak laxasaayam ci liggéey ba ni muy jee boromam. Loolay sababu biñ fi jógee liñ njëkk a def, moom moonu ca yabaloon, ndax moonu joxoon 17 gone, dama yaa leen juróom-ñetteel, jox ma jiwu, jox ma dund, jox ma sukar, jox ma café, boole ca enveloppe boo xamante ne bu ma ko xamoon danaa indaale xott enveloppe ba mi ngi ak man ma denc ba tey ci keesu ñaari gii la ma ko joxe guddi itam. Waaw, bi ma ko joxee dama ne ko bi may nekk fi daara ji di liggéey de, maa ngi doon ñaan Yàlla am loo xamante ne addiyee ju ma lew ju ma la mën a indil. Tey jii nag gëm naa ne am naa addiyee ju ma lew ju ma la mën a indil, kon lii dafa naa ko addiyee Sëñ Tuubaa. Waaye da koo nangu jël ko def ci poosam, te xam naa ne bu ëpp 100 000 it da koy ëpp sax, ndax boobu ko xaalis bari la. Mu ne ma waaye nag yooyu loolee ma la booleeg Modou Gueye lu yàgg-yàgg na nga ko jël te def ko, ndax damaa ñaan sama borom dootu fa jóg. Boobu sax xaw ma ne mooy dund boobu. Bi ma ñëwee dem bay at mooma mbay ma xaw a doy waar lool, ma dellusiwaat ak gone yi ñëw fii ci sama kër baay gi nekk feek ñoom. Bi ma demee yëf ya kenn xamul lu muy nuru, damaa rocciwaat gone yi ndànk ab ku ñuy wax Mor Seck, taalibe Sëñ Basiiru Sarr la, sama taalibe mag. Booba day daw foroon, ma abal ma oto bi, ma teg ca gone yi delloo leen njurul. Saa bu may nuyu sëñ bi damay raaxaloo ak moom ci mbooloo mi rek ba mat 11 weer. Takku saani suuf ma nuyu ko, mu ne ma sallaw de soxla woon naa la lool, bul dem te yëguma la. Bi suuf seddee mu ne ma, mu ne tayi tors bi niñ toogee daan ne ana ñu toog foofu yi. Sëñ Cerno Fall bàyyi Alaaji Fall daan ne ko nuna, mu ne ko yokk nga sama laaj de. Muy lim ba egsi sama tur, mu ne ma kaay. Bi mu ñëwee dañ leen xëddiku leen may ma noonu tuuti, ñu ne diis diis, mu ne tayi tors ba ca miir ba, ne leen dem leen ba ne le. Mais c'est ca la ci tënk rek lañ waxtaane bari na, waaye mu ne ma sallaw loolu yi nga def waxtu wi daaw di lépp yëg naa ko, waaye sallaw mënoon naa ñàkk de, ndax loo xam ne yàgg yàgg ca ngay mujj, te it mooy sab cër, njëkkee ga daa wàññiwul dara. Soog maa wax nam taxawale daara ak nam ca jamono yooyu ak nam ko taxale woon. Daan na ginnaaw daa bokk néew ma la nag daa di cay dellu, waaye na nga xam ne yàgg yàgg ca loolee ngay jëm. Kon nag na nga ko bàyyi xel bu baax a baax, jamono yooyu cay dellu nga dellu ci. Waaye teewul damaa daa di wëlbatiku dellu si ci kër gi nag. Bis boobu li ma njëkk a def mooy dafa woolu sama waajuru jigéen boole ko soxna Xadi Mbàkke. Damay dellu si ci liggéey bi rek, daan may takkal soxna. Biñ ñëwee nag ma ne soxna si man kat kon damay def nangam ak nangam, mu xaw cee aaloog man ba ñëw ji kalaame ma ak sëñ bi. Sëñ bi woolu ma bi wax ji xawee tàng, ma ne ko sala Mbàkke de maa ngi jégalu, waaye wax ji de li muy diis diis ci sama kaw xaw ma lu mu des. Bi ma sëñ bi leeralee ma ne ko salaw de jubluwuma ci dara lu dul bëgguma génn fii ci yow rek ñu ne damaa yaafus wala damaa ñàkk jom, ndax loolu nga ma tàggate, ndax damaa defee ne dépasse sub 100 de ku koy daw da nga dem ba boobu junni war la te doo gis ko la ko war lool. Loolu rek mu ne mu sallahu waa góore waay soo sallahu foofu nga nekk de laa bëggoon ñëpp nekk fa. Waaw, kon nag loolee de sa ànd naa caa yow ak moom ak noo ko bëggee. La ma njëkk a def fekk na booba ma yor benn peerum nag, maanaam dama koo jaay ak wenn fas, daa di tàmbali di dem jawbe di jënd gejj bër ak ay diwu tiir ak ay baleeg yooyu di ko yóbbu Ndakaaru caaray di ko jaay. Sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa, benn bés laa dikk bay ci fajar gi noonu bay bëgg a jub Kawlax, maanaam ñu arrêté suñu oto bi mu jugee Tuubaa xaddama. Bi ma séenee ma taxaw la ma woolu ma ñëw. Bi ma wooloo ma ñëw, mu ne ma ana looy def fii? Ma daal di ko koy wax, mu daal ne ma demal yéegal ci oto bi tàng jër. Bi ci gàttal bi ñëwee ba Cees nag, mu ne ma loolee dama lijjanti ji ko te daal di ñëw, te xam ne loolee du sa wàll du sa cër, nekkal ci la nga war a nekk boo fa nekkee Sëñ Tuubaa. Waaye teewul ma xam ne liggéey yi mooy li ma war, ndax sëñ Abdu ndax damaa nangoo ci làmmiñu sëñ Saliou, mu ne sëñ Abdu de mboolem xeetu yaxantu yëpp da ko daan def sëñ Abdu Lahat. Loolu dama ko nangoo ci làmmiñu sëñ Saliou. Waaw, ma tàmbali ca loola, daanaa jële fii keccax di ko yóbbu Burkina Faso.
Waaw, daanaa jëli fii keccax di ko yóbbu Burkina Faso, daanaa jël camion ay jën di ko yóbbu Tambacounda, di ko jaay, di ko jële Jiwaalo, di ko yóbbu. Daanaa jël ay effet de toilette di ko jëlee Ndakaaru di yóbbu Kolda. Yooyu yëpp dama cay jaar. Di jële extérieur, di importer muy ñëw. Diggante Maroc gi dama ca daan waaye ay pomme de terre ak ay orange Maroc yeeg ay mbàjj ak ay xeetu tiisi yeeg lu ne dama ko daan jaay. Ba tey jii am na boo demee ca marché Ocass bi am na fa barab boo xam ne maa nga ca yëngu ci loola. Wàllu éleveur it ñoo ngi ci nab nabi ak mbay mi. Mbay mi fi ne moom dañ koo jox bopp bu baax a baax, ndax bu dee ci wàllu xari laadum yi ñu ngi ci yëngu bu baax a baax. Yàlla xawal nañu ci def sa ubbiku. Bu dee ci wàllu li ñuy wax ay opération nangam yi, lu mel ne tabaski, lu mel ne gàmm, lu mel ne màggal, yooyu moom dama ko maîtriser, moom dama ciy dugg bu baax a baax a baax. Fi ne ba fi ne nii rek maa ngi ci nekkaat ci waajtaayu dugg ci wàllu googu. Tool yi it ñu ngi bay, ñu ngi bay. Daara ji nga xamante ni sëñ bi moom la ñu waxoon it, mux mux la ñu xëyee tey jii, bu nu sama borom dimbalee fa lañ bëgg a fanaane waat tey, tax lii rek nu andi woon. Kon lam ñu waxoon rek danañ fexe di liggéey ngir mën a sàmm sunu ngor ak sunu taalibe, ngir mën a sàmm pas-pasub suñu digganteeg taalibe yi nga xamante ne ku la ci joxoon tey jii juróomi dërëm bu sa soxla fajoo mu defee ne moo ko faj. Da lay fekk nga nekk ci liggéey boo xam ne yow day ñëw nga di ko ci dimbale. Mu jox la doomam nga booleeg doomam, nga ni nga yore say doom yore ko sa bopp, nga yore ko ay doomam. Ndax tey jii mboolem donga ya nga xam ne maa leen yor fi mu ne, seen añ, seen reer, seen ndékki warul kenn ku dul man. Ndax sëñ Tuubaa ma ko waraloon ci sëñ Saliou. Nekk naa ci sëriñ Souhaïbou, nekk naa ci sëriñ Saliou ba ni ma fi jógee musuma war sar, musuma yalwaan añ, musuma yalwaan reer, musuma yalwaan ndékki, musuma tëdd biti. Kon nag loola la ma koy defee mooy dama koy delloo sëriñ Saliou addiyee di ko ko liggéeyalee. Te xam na leneen lu dul loola su ma ci nekkul rek fayuma bor bi. Foofu daal ci tënk mooy fi ñu nekkagoon. Mbirum jaayi oto it ñu ngi ci ab parking bu baax boo xam ne ñu ngi jaay ci oto di ko jëlee extérieur di indi di jaay. Lépp loo xam ne daal mi ngi joxe njariñ te lor nekku ci, te loo xamante ne mën nga cee génne lu mën a tegu ci loxol sëriñ bi te mën koo laal, moom ña nga ca, dugg nañ ci incha allah rabbi wasalaam.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Sarr, macha allah, dongob Serigne Saliou Mbacké dara jomb ko ci lu baax. Waxtaan wi am na solo lool. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp, ñu ngi leen di jaajëfal di bég ci yéen lool. Xam ngeen ne ni mu daan demee nag du ko demee ndax WhatsApp bi bokkul ak vidéo, moo tax ñu defe ko nii. Xam naa Serigne Souhaïbou dañuy ñëw rek direct ci social Majmahun Nurayni fii Faaidi Daarayni. Majmahun Nurayni social nag di kuréel gu am doole goo xam ne mi ngi ci biir dongay tërbiye Serigne Saliou yi, Serigne Mahmoudan jiite ko. Muy social boo xam ne li muy indil ñi ko yittewoo kenn xamut ni mu toll ci ab doyo, njariñ li ni mu toll ak ay bànqaasam ni mu yaatoo ak taxawaay bi ak it ni nga xam ne noonu la ko dongay bëgg ci yaatal. Lan nga ci indi ci ay tomb social boobu, sëñ Souhaïbou?
Foofu nga tudd léegi ci social bi, social moom mooy Serigne Saliou, waaye dafay mel ne social bi dafa joxe koo ci daayira Majmahun Nurayni. Majmahun Nurayni nag ci ak cosaanam biñ koy sabab, ci sababam sama kër la cosaano woon. Mel ni sëñ Modou Faye, Mbay Seck, Saliou Ba, Mamoun Dieng, Alaaji Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm, Laat Seck sa dàgg, xawoon nañoo takku ndax booba ñaare dañ daan bari lool lu ñuy jataayoo man sama kër. Booba sax ca laa defoon cant sëñ Saliou googu ma daan def mu yaatu lool. Ginnaaw bi ma tàggoowaat sëñ bi ne ko daal dama ko bëgg a soppi, ndax gis naa ne daal dëppoo wut ak ni ko sëñ bëgg, te ba ma ko waxee sëñ bi rek daana ma sa loxo boo ko defee def lu ma neex lool. Kon moom loolu maanaam tegtal na ma ci man lu ma mën a gën a daw daje yi mbooloo yoo xam ne góor ku jigéen dafay daje rek, man day mel ne sama ndigal lay doon, sama ndigal lay doon. Moo tax ñaare yu bare yëngu-yëngu yu baree bari de suma ca dégg, de suma ca gis. Keroog bi ñu sos daayira bi nag maa ne gone yi day daara yi booba ku ñuy wax ñaar ci gaa ñi wax ji damaa bett, kii Modou Ndiaye ak xam kan daal ñëwoon nañ fa. Bi mu nag ma ne leen man daal sëñ bi li ci nekk sama xel mooy dongay tërbe yi nga xam ne ñenn ñi xamuñu ay Jóob Baay Mat Juuf ak ay Banji Jóob ak booba daanaka am naa jot ci di nemmi ko ñu ci baree bari. Daawuda Fay ñoom ak Aliou Thiaw nangam nangam. Tey ñoo wut daayira boo xamante ne daayira dongay tërbiye yi lay doon, boo xamante ne daal mën nañ cee xamante, man di dajaloo di dem ci sëñ ba mu di ko bànneexoo. Bañ ko waxee fa saasa rek muy takkusaani suuf, gaa yi dañ cee daal di d'accord lool. Alaaji Fall daan ne waaye xanaa ab daayira moom dana am njiit. Mbay Sekk ak Modou Faye daan na xanaa yow mi jasaaka yow la ñu def njiit li. Ma leen man kay sëñ bi mënumaa jiite sama bopp sax bay jiite kenn, li ma yor doy na ma. Waaye bala ñoo tànn loola, Saliou Sall mii daal xam naa ne nit moom jàmbaar la, ku baax la, ku amub yar la, wax qualité ya ma xam ci moom, ñoo bokkoon nekk Lagan, tey ñoo bokkaat dëkk fii. Ah, nañ dem waxtaan ceeg moom, bu ñu àggee ñu jiital ko ca. Bañ demee fa lañ fekk Aliou Ndiaye, yal na Yàlla dolli ko wér. Mook sëñ Saliou moomu ñu gudd fan lool te wér, ndeysaan, jàmbaar lañ lool. Keroog bi ñu ñëwee ba waxtaan, mu ne: "Ah waaw, kon de xanaa ñu bokk ñu jiital ñu." Daal daan dem ci sëñ bi. Bi ñëwee ci sëñ bi it, ca loola la soxee ba mu bind loolee mu bindoon ca turam ci tënk rek laa bëggoon wax loolu. Ca la loolu mooy daayira Majmahun Nurayni, foofa la soqi ko daal di wéy. Mbir nag boo cay def te Yàlla tax, bul ci wut dara, bu te wutu tur, fexeel ba mu am réussite mu dem rek, donte yaa gën a cate ca genn ba nag def ca, waaye na nga xam ne daal loolu rek mooy la ca am solo. Lii nag nga xam ne mooy social bi, kooku moom li may si wax sëñ Mahmadan rek, man sama bakkan daane ko dama ko cee xaw a def, ndax dama ci daan am tuuti lu ma ci daan dund ak sëriñ bi ci ay barab yoo xamante ne da ngay ñëw wax ko ne ko diw dey ku yàlloo ndimbal la wala nangam ak nangam, dana sa la loolu yi nga def de baax na lool, waaye damaa bëggoon nga dem nemmikul ma ko ba xam, ndax am na ci ñoo xamante ne kat danañ yelloo ndimbal, waaye buñ xamee ne ndimbal li fii lay jógee moom duñ ci bëgg dara, ndax ñoom dañuy bokk ci ñi bëgg fab di fi indi. Waaye boo mënee fexe bañ xam ko it, buñ cay def duñ ca feeñ ba tey, bisimilah. Loola mën naa cee, mën naa bu toon micro mën naa leen cee tudd ñu baree bari ñoo xamante ne maanaam sëñ bi da cee jaar ak ñoom ci di leen dimbale ci yooyu, ci ay mbiram nangam. Kon nag social bii nga xam ne social moom ku amul yërmande du ko def, te Sëriñ Saliou yërmande. Ñu génne ci loolu, am ci ñoo xamante ni bi ñuy jógee ci sëriñ bi maanaam seen doole jeex na, ndax am na ñoo xam ne bi ñu fi jógee daanaka am na 50 at wala jege nañ ko, am génne nañ fi ak wéré di, ndax liggéey yi metti yi, wërsëg yi yëpp yemunu. Kon loola buñ demee ba taxawal ci daayira bu mel ne bii, te it sëriñ bi tàggat ñu ci jom ak ngor joo xamante ne maanaam mayunu nuy tàllal fenn loxo, ndax daana wax ne boo ngeen gisee du ma laaj day, joxe bi daa jiitu laaj bi, te sama borom dañu koo nattoowut. Bu ñu demoon ba sama borom nattoo ko nag danañu ko def, waaye sama borom nattoowuñu ko. Ginnaaw nun ñëpp it kon sama borom nattoowuñu nun ñuy laaj, ñun ci sunu biir nag nañuy laajante ci sunu biir di ci liggéeyal sëñ bi ba liggéey boobu bu génnee ci sunu biir noonu mën a demaat ci ñeneen ñoo xamante ne sax mën naa am buñ leen dee tudd tudd sëñ bi, sëñ Bàmbaa tax. Waaye nun sun càlla la daa gàtt, ndax ñun dañoo jàpp ci sëriñ bi rek, sëriñ bi jàpp ci sëñ bi mag bi, ñun amuñu jokk jalante fenn, te noonu la ñu ko daan waxee. Kon li mbay ca sa wewu tànk lañ war a njëkk a def muy ci wàllu social bi, taxawaay biñ ci war a taxaw muy kenn ku ci nekk sag defar na ci doon sag yàq. Te li ko war a ubbi it mel na na tàmbali na bala boog yaatu na, ndax buñ demee ba donga yoo xamante ne kenn ku ci nekk bi nga fiy jógee demoon nga ba gëm ne baa boog man lu ñuy moomal sama bopp bokk ci lu ma war a am, maanaam man gëmoo ne war na maa am lu may moomal sama bopp. Kon buñ ba demee tey jii ba war a ne maanaam am na ñoo xam ne war nañu leen di dimbale, du jom du ngor ci nun ñuy denc yi dajale rek di fàtte ñooñu. Waaw, nun kenn ku nekk daa war a xool am Sëriñ Saliou ci sa bopp. Na koo ci xool rek nay doon am Sëriñ Saliou ci yow, ndax mag ñi nekkoon ak Sëriñ Touba, wax dëgg Yàlla, ginnaaw sëriñ bi kenn ku ci nekk boo demoon di siyaare ji moromam, maa ngi tuub baat boobu, da ngay barkeeloo jëmm jooju ci sëriñ bi. Nun nag li nu Sëriñ Saliou defalagoon ci saayir si, waxaguma baatin bi, kenn kum bokkal Sëriñ Touba koo xamante ne ñi nga àndaloon ñuy liggéeyal Yàlla, maanaam àgg nga fekk Sëriñ Saliou àggoon na ko njabootam amagut. Kon am na luñ ko war a sagale, am na luñ ko war a sagale. Liñ ko war a sagale moo di maanaam li nekk, waaye mbooloo ma ku ñu tànn ànd na maa kooka ca loola. Social bi kon nag noo ko tànnal suñu bopp ci mbooloo mi, ñoo ko jiital ci mbooloo mi, doxin wi it mi ngi rafet, ki jiitu it mi ngi rafetal, mi ngi joxe résultat boo xamante ne buñ mën a teg bët la, gis nañ njariñ li. Kon la ca des mooy nun ñëpp ñu appuyé ci teg suñu tànk ak kaneen kaneen kuñ xam ak foo mën a bokk ak koo mën a doon tey tuddoo am murit, ñu nàmpatal la ci yoon wi, ci yoonu social bi, tey it nga bañ a jéggi sarti doxin wi. Ba boobaa dañ lay mën a daal di nangoo boole ci njabootuk sëriñ bi, dañ lay daal di nangoo boole ci tëli dongay tërbiyey sëriñ bi. Waaye boo ca bëggee indi ganeen jalgati goo xam ne bokkut ak booba, donte son bu saar mii di wax ne di wax sax la sempi dañ ko ci weñ ci soow te teg ko ne le. Sëñ Saliou nag am na lu mu daan wax: njiit moom munta ñàkk, sama borom a koy dogal, munta ñàkk. Bu jiitoo te aw doxinam rafet, na ngeen xam ne doxinam wooye mooy seenu soññee. Bu doxut, yéen ñi bëgg a dox te seenu doxin rafet, yéen a koy soññ mu dox. Bu ngeen ko soññee doxut, ngeen puus ko mu dox. Bu ngeen ko puusee doxut, ngeen falan ko mu ta dox. Bu ngeen ko falangee bu bañ nag, fiir leen ko jàll te dox, waaye doxuma te kenn doxut munta ne. Kon liggéey bi social bii, maanaam fii mu toll moom, bu ma doon lu may xeeb, ma ne xeeb naa ko, ndax man ci samay xalaat ak samay gis-gis dama ciy jël lu baree bari loo xamante ne maanaam dafa nekk ci sunu kanam, loo xam ne fi ne social bi da cee war a dox. Te loola nag buñ doonee takk doon wenn say ni ko cirib ba fu buntu waree ubbi ko ubbi ko, buñ ko defee ay entreprise la ñuy ubbi. Waaw, ndax xam-xam yaa ngi fi, Xalaat yaa ngi fi, moyen yaa ngi fi, technique yaa ngi fi, expérience baa ngi fi. C'est très important. Kon maanaam ñu war a mën a exploiter loolu te bañ a dugg nag léegi ci mbiloog mbala jeeg xëccoo, mel na li ñu sëñ bi boolee dañ koo xamut. Waaw, man fi ne ka gën a tuuti ci njabootu kër sëriñ bi, donte jigéen la, bu doxee taw doxinam rafet, mën na maa jiite, waaye kenn du ma jiite ci pexe ki tappale nag moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Sarr. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon topp seen jataay bi, seen émission Foo Jaar ak moom, moom Serigne Saliou. Serigne Souhaïbou Sarr mii nag ñu doon àndal tey, doon ci sët ci Serigne Ibrahima Sarr Njaañ, waaye doon ci doom bàyyi Serigne Sarr, moom Serigne Ibrahima Sarr, doon koo xam ne Serigne Touba moo ko tudd, tudde ko boppam, def ca moom la ko soob. Serigne Souhaïbou Sarr mii nag jaar ci loxol Serigne Souhaïbou Mbacké. Dégg ngeen ni ma ko waxee, baat damaa bëgg a tërbiye ji moo ko njëkk a génne ci làmmiñam, wax ko Serigne Souhaïbou. Laaj nañ ko ci lu tax nga wax ko ak ba nga ko waxee lan la wax. Mu mel ne day mel ni sax mooy ubbiteeg Serigne Souhaïbou ci jël gi mu jël ñu bëri ab lim jox ko Serigne Saliou. Kon nag Serigne Souhaïbou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di bëgg. Xam naa ñu ñëwaat tuuti rek ci social bi bala ñu tëj, ndax day mel ni social bi li muy taxaw ci ay nit ñoo xam ne laatu nan, kenn xamul ni mu toll ci njariñ. Ndax danoo war a yem rek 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 ci ñi nga xam ne dañoo feebar ñu leen di faj, wala jëmmi social bi war naa am yeneen jéego yoo xam ne da koy yëkkatiku, comme noonu nga ko junjee ci ay projets yoo xam ne des na ko mën a indil nit ñi ñu ci mën a jariñ sax lu dul rek ñu feebar ñu leen di faj?
Social bi moom, tur bi dafay mel ne dafay tudd rek ci ndimbal yi, waaye boo xoolee joxañ bi mu war a am, looloo ci war a gën a tuuti. Loolu nag, xalaat yooyu ci xereñuk say Mahmoudan ak nangoo diisoog mbooleem ñim yaakaar ci seen xalaat yu jub yëpp tañ bokk ak ñoom liggéey bi, muy mag ñeeg ndaw ji ñëpp, kenn ku ci nekk dala daan ñoo taatan la nga jox ko la nga xam, mu booleeg la mu xam jox la, keneen ñëw noonu. Loola yaakaar naa bokkoon na ca moo waraloon ñu tuddee woon ko coopérative. Coopérative boobu it, booy adduna buy dox da ngay ànd ak moom, maanaam ndax ku nekk ci adduna di jëf-jëfi adduna te du yàq dara ci sa taalibe. Tey loola day gën a nawu ci ne expérience bu Serigne Saliou mi ngi fépp. Loola ci njàmbaar googe mu ci dox ba état reconnaître li nga xam ne mooy socialu Majmahun Nurayni bi. Bi mu amee it ba social boobu reconnaître loolu it, teewul ñu xam ne nit buy dund mën naa dem ba mën a am lanteeg yoon, mën naa am lanteeg lu ne, ndax mën nañ koo tooñ, mën naa tooñ wala mën naa juum. Yooya it fexe woon ba ci biir social boobu nga xam ne bu yu mel noonu bu daan am, social da ci daan dugal loxoom, donte bu dee kuñ war a dimbale ci wàllu avocat wala lu mu mën a doon wala ndimbal, loola daf ca daan dugg. Loolu bokk na ci taw féexi soññ gum na war a soññaat bu baax ci liggéey boobu. Bi ci des, coopérative li mu ëmb dafa bari, maanaam daanaka mën nga ko tuddee entreprise boo xam ne amagul la mu développé, waaye développé yomb na, ndax ñu actionnaire ngi fi, ñu sponsor, ñu maanaam ci yu baree bari yu ñu mën a dugg mi ngi fi. Waaye comme day départ boo xamante ne lii ci ban nañ ne ci début de 2021 bi la ci la judd, gis nañ ci résultat yoo xamante ne joxe na ko ci 2022 bi, ci 2021 bi la judd, ci lañ ko tàmbali, ci la jeexee 2022 bi. Kon moom la ñuy dugg. Am na ci yoo xamante ne waras na cee daal tàmbalee dugg yu baree bari yoo xam ne man am naa ci xalaat, daanaa ci waxtaan ak Cheikh Mahmoudan, ndax fi mu ne lu mel ne céréales yi, man maa ngi ciy yëngutu. Am naa machine café boo xam ne day defar café di yóbbu extérieur. Am na buy cere bu bés danañ mën a ñëw ma yóbbu leen fa ngeen gis ko. Ñu ngi fii ci gaar bu ndaw rek, bala nga àgg ci corniche bi. Dañuy defar cere yi di ko yóbbu Europe, di ko yóbbu ci yeneen dëkk ba ay Amérique, ay Brésil, Argentine, fépp lay dem. Day def ay cere, day def ay sanqal. Waaw, day def cere ju am laalo, day def cere ju amut laalo. Da ngay defar café Touba yoo xam ne café yoo xam ne da nga koy paqueté. Damaa bett na kon dama ci doon indaale ay échantillon wan leen ko. Yooyu daa war a bokk ci liggéey bi yoo xam ne dañ koy defar. Baneen bi ci des ay machines yoo xamante ne day exploité waat, comment dirais ripaas, ndax xam-xam yaa ngi fi, man maa ngi ciy tappale di ko jéem a def. Loola nag bu fekkee am na, mën nañ koo décentraliser ba kenn ku ci nekk am ci pàcc yoo xamante ne ma ngi cay féete, ñu jox la financement boo xamante ne dañ lay contrôler. Boo laajee ne lii ngay def, buñ la ca joxee ba noppi, man laa taxawu ci équipement boo xamante ne donte néew nga ci doole, ñu jox la ko, waaye dañ lay contrôler ne ba xam lii ñu la jox ci loolu nga ko jël, ci li nga ko def. Dañu lay contrôler def ci loolu. Ba ci wàllu poulailler ginaar yi, mënees na la koy defal, wutal leen ay nit yoo xamante ne donte ci hôtel yu mag yi lay Ñu nekk ci ay dañuy def ay commande, su ko defee yooyu yëpp ay xalaat la te xam tax pexe yaa ngi ci, ndax jaar naa ci ba jàll. Man poulailler ginaar bi ma koy def, bi ma ci mujj a yàqule ay ginaar nga xam ne daa indoone wal fajree ko jël si woon, maanaam 12 000 et quelque da yàqule naa ko ci. Waaw, kon loola bu tey jii te loolu bu ma sañoon mu dem Majmahun Nurayni, mu ñëw ci social bi, ndax am na ci ñoo xam ne seenu jot ak seen man-man mi ngi ci. Man xañ na mënatuma ko, ndax la muy laaj dootuma ko, waaye yooyu yëpp fi ne xalaat la yu ñu war a dugal yoo xam ne das cee war a dugg. Ba ci wàllu transport bi, wàllu transport bi manees na cee am na cee ay idée yoo xam ne dañ cee war a dugal gaañi, kenn ku ci nekk la man, muy oto yi, muy benn yi sos bii it mën nañoo dem ba mujj transport biis yu mag yii nga xam ne man yar naa ci ñaari biis, maa ngi koy jaay. Pourquoi social bi mënu koo dem ba am ko, ñu wutal ko licence boo xam ne day dem Burkina Faso, day dem Côte d'Ivoire, day dem Niger, day dem Mali? Te yooyu yëpp ay xalaat la yoo xamante ne bu amee ñu ko seere rek, pexe yu ko mën a génne moom mi ngi fi. Yooyu daal bokk na ci man li nga xam ne apprécier naa ko ci Majmahun Nurayni, muy ubbi ko yoo xamante ne danañ dem ba xañ na ñi nekkoon ci daara, ñi nekk ci daara yii nga xam ne mooy daara yi njabootu sëriñ bi, buñ dikkee sax ñu mën leen cee gàttan, ñoom it wut leen ci ay liggéey, dem xëyee ko ngont. Loolu daal ci samay ji de mooy dollee santaat Yàlla sëriñ bi bu wér, te ba noppi nag wutal ko yi lay sant, ndax ñi ma bokkal sama kër baay, bu dee ci góor ñi bokk naa ci ñi ci gën a néewi at, bu dee ci jigéen ñi dañ ñaar lay doon. Te maa nga xëyee mux mux war a delluwaat te liggéeyee nga fa boo xamante ne maanaam mel na ne su ma ca taxawee lu bari taxaw. Yaakaar naa maa ngi lay wan image yi. Te loola damay wax sëñ Seexum sëñ Saliou bés ne ko li may nekk nekk sëtub Seex Ibra Sarr, li may nekk nekk doomi bay sëñ Sarr, xam naa ne lu ma am sëriñ Saliou, nu ma melit mooma, ndax damaa ñëw ne cuppaat ci samay bokk, fekkaat leen fa ñoom ñëpp it di doomi samay baay, ba noppi doomi sëñ Bamba yar leen. Waaye kenn ku ci nekk rek gis naa ne am na lu ma la rawee te xam naa ne sëñ Saliou. Loolu foofu lay tëjee samay kàddu. Waaw, Yàlla nag fama bi nixmati rabbika fa hadis, li ma la defal dee ko wax, bokk na ci xeetu sant waaye bokku ci xeetu tiitaru. Nun dañuy jumtukaayu sëriñ bi di alalam, moo tax dañuy nangoo doon mbaam ngonk ci keppaaruk sëriñ bi, waaye dañuy taamu na gawar bi nuy war muy maalaw. Waaw, fi mu ne moom dañuy taamu gawar bi nuy war muy maalaw. Doomi sëriñ Souhaïbou dama koy wax, loola sax mën naa jàll. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, sëñ Cheikhum sëñ Saliou mu sëñ Modou Si dafa maa masa woo ca Ndakaaru, daan ne ma sëñ bi de moo la soxla, daan ne ma jàpp téléphone bi. Booba la Ablaye Wade di xëccoo élection yeeg waa ji tey. Ci tënk rek mu ne ma yow de bëgg nga Ndakaaru lool, ma ne ko kon de danaa ko bàyyi. Mu ne ma déedéet, ci tool yi la di. Booba bàyyeegu ma Ndakaaru, léegi nag banaa ko ndax ma amatuma jot gi. Bi ma ñëwee daf maa santoon ab liggéey ci mbirum waajtaay yeeg yooyu, booba ay keccax ak ay tege deg ak ay yooyu dama ko daan indi. Mu ne ma loo ci man rek de sa la yan bi da daa diis lool. Ma daan ne sëñ bi man de maa ngi amoon naa am tiit day, amu woon am tiit de, waaye maa ngi bëgg amum tiit fi yow. Ndax man bi may jàng kër Sëriñ Souhaïbou day xaaraan si naa àllarba ca takkusaani suuf kafe ngoon sa kër turkib dara nga sol boo xam ne taxu koo set. Damaa dikk fekk nga soonu nga jug toog nuyu ma, ndax yow laa njëkk a xam ci Sëriñ Saliou. Ba nga ñëwee da nga ne ma Souhaïbou de kër gi daa jàngañ tey, sàllaaw di cin takku fi. Booba ñu coupé nañ ko facture courant boo xam ne 1750 la, moo ma ko wax ci làmmiñu boppam. Ma ne kon bu ñu demee ba tey ngay dépassé ay millions, kala yan yan boobu moo dox sa digganteeg moom bu yëgoo ko. Waaw, keroog sëñ bi def na ñokket jóg génne ay xéewal ñëw jox ma ko, daan ne ma sëñ bi de lii defe naa ko ak laxasaay gu dëgër def ko ci sama ndigg ngir su ab soññee. Loola nun ñëpp la dal, nun ñii fi toog ak ñi keneen kuy dégg suñ kàddu comme man di doon, sëñ bi jàppalante na ak yow loo xamante ne xam nga ne bu dutoon moom caaf xam. Kon liñ koy delloo nag, lii nga xamante ne moom lañ war a ànd muy bennoo takkoo ba doon wenn say, fuñ ko nee cirib bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Nañ nangoo wuti te njariñ génn ca, bu ca njariñ génnee nañ ko nangoo jox nit ñi te mën koo muñ te bañ caa bañ wut daraja, bañ caa wutu tur. Ndax jëmm ji nga xam ne moom lañ àndal muy Serigne Saliou, lu mu man di doonoon moo ca mën ñëpp. Li ñuy wax porte à porte, benn par benn, sama carburant dinaa ko ci sol, sama temps dinaa ko ci ñàkk. Ngeen ànd ak ña leen soob, ñu toog ñu ànd ci kër kilifa yi yenn yi ma miin yëpp te jaxasoo ak ñoom te noote kenn ku ci nekk ñu toog waxtaan ak yow, xam li nga war a doon ci kër gi, xam li nga war a doon ci liggéey bi, xam li ci sa taxawaay, li ci sa cër nga jël ko. Ndax xañ na fu ne nga nekk fa moom Yàlla rek ko ko mën, waaye am na ci loo xam ne boo ni ko participer Fu ngeen nekk nekk fa, lu nekk ñu nekk ca ak yéen. Noo ngi wàcce sunu kàddu: alxaq min rabbikum, fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bég ci jataay bi nga xam ne danoon ko amal fii ci kër Serigne Saliou ci weeru koor, feggoo woon ak Serigne Souhaïbou Sarr moom Baye Serigne Sarr, comme ni ñu ko waxee. Di émission boo xam ne nag daan na ko yaatal ci biir donge yi, Serigne Saliou Samb daan ko taxawee, muy émission Foo Jaar ak Moom, di émission bu ama am solo boo xam ne kenn kun dalal ci kilifa donge yi di nga indi lenn loo xam ne boo ko waxee dana mën a jëriñ adduna bépp. Serigne Souhaïbou, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nga ko fii tey ci kër Serigne Saliou. Wala fa lay wax ne boo gasee bu mu xóot, nga jël aw donj suuf denc ko fa, dencoo day ñibbi fa mu cosaanoo. Kon day mel ni li nga wax ñun dañ ci mat seere, ndax xam nan sa dayoo ci kër Serigne bi, waaye xam nan sa taxawaay. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax nag waa social Majmahun Nurayni gépp ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir Majmahun Nurayni social, ci njiitul Serigne Mahmoudane jiite mboolem bànqaas yi nga xam ne ñoo coiffé maanaam biir social boobu, di ko doore ci waa communication, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waa coordination ci njiitul Serigne Sayar Kane, waa massification ci njiitul Serigne Moutaay, di ziar bu baax a baax a baax waa saytu Dakar ci njiitul Serigne Baye Samba Diaw. Loolu lépp di ay commission yoo xam ne danga coiffé waat biir social Majmahun Nurayni. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci yeneen jataay, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Social Majmahun Nurayni fii fawaahidi darayni, lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit, di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndool.